UCAB FM, la radio au service des populations.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fees ci xibaar yi bokk na ca at mu tey ji hôpital Cheikh Ahmadul Khadim di ko màggal. Loole nag ñu fay amal nag ay jotaay waxtaan ak i xumbeel, dana ci dikk gën ko yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi. Naka noonu danañ wax itam jëm ci wàllu ko màggalu ko Serigne Mbacke Madina, ñu koy amal niki tey jii, lu jëm ci wàllu ko taxawaay ba ak organisation ba, ñi nga xam ne ko ñoom ñoo koy saytu, nañ ci ay leeral ci biir jotaay ak xibaar yi lay doon. Waa Benno Bokk Yaakaar ne nag dañoo bëgg a tegaat tànk foofee ca Sadio, tax nag ñu fa doon amal po jotaay. Ka fa nekkoon jaraaf ci ay jamono, Sidi Ndiaye, àndandoo ak ñenn ci waa Benno Bokk Yaakaar, ñoo doon amal lu jëm ci wàllu ko ak mitin bu doon fa doon waxtaane lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi. Moom Sidi Ndiaye potoxlu na ca lam fa jot a liggéey ba mu fa nekkee maire, jot na ko caa fesal. Danañ ko gën a yaatal. Keneen ku nekkoon maire te nekkatu ko, muy Caaxaar Mathioro Fall, moom nag sumb ay waxtaan yoo xam ne kon nee na dafa bëgg rek di gën di càmbar lu jëm ci wàllu ko gox ba ak tolluwaay ba. Waxtaanu amal na ko fa, danañ ko gën a yaatal moom itam ci biir jotaay ak xibaar yi lay doon. Lu jëm ci wàllu ko waxtaan wu talaata bu jot dañu koy amal, muy ganuk bés bi. Tey nag kii di Moustapha Ndiaye fas yéene dalal maire bu Ceytu, moom nag fas yéene dikk ak ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko taxawaay ba. Waxtaan wu jot na ko caa séq ak moom ci biir jotaay ak xibaar yi lay doon. Mbokk yi, lii mooy li fi ruus ci ay xibaar, ñu leen ko jottali ne surtout di koy ci faram fàcce gi, ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Pape Sayar Mbaye ci àddukaay gi, machine bi Cheikh ba. Yéen askan wi ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5, ngeen koy déglu ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net wala www.sunfm.com. Mbokk yi, tey jii la talaata, 16 fan ci weeru tubaab di weeru mai atum 2023, dëppoo ak 25 fan ci weeru wolof di kori ci atum 1444 ci gàddaay gi. Rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Waxtu yi ñu ngi ci 14h34, 2 waxtu ci bëccëg 34 simili moo bootu ci kawam. Xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg gi ñu leen ko waxe woon, hôpital Cheikh Ahmadul Khadim di màggal tey atam bu njëkk. Loolu nag tax tey ji nag ñu ci amal jotaay ko waxtaan foofe sax. Kon lañuy dem fekk fa Moustapha Ndiaye. Moustapha, maa ngi lay nuyu. Moustapha, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape Saer.
Aha, jamono ji yaa nga ca hôpital Cheikh Ahmadul Khadim ci at mu njëkk mu moom la nuy màggal. Lan lañ fa mën a jàpp jamono ji?
Jërëjëf Pape Saer, noonu yi nga ko waxee, jamono ji ñu ngi file ci hôpital Cheikh Ahmadoul Khadim bi nekk file ci Touba. Tey nag ñu ñëw fii ngir ànd ak li nga xam ne ñoom ñooy personnel bi. Di fàttali, Pape Saer Mbaye, li ko waral rek mooy hôpital bi bi ñu ko dalloog léegi, kon tey moo ci at mu am na ko. Loolu yi nag waral tey ji ñu ñëw fi ànd fekk ab délégation bi nga xam ne ñoo fi liggéey ak li nga xam ne ñooy taskati xibaar yi nekk file ci biir Touba, rawatina ci département bu Mbacké. Tey ji nag ñu ñëw fii di visiter yenn ci ay services yi nga xam ni mi ngi fii. Ñi ngi fi egsi nag, Pape Saer, bi nga xamee ni daanaka une heure jot na la ñu commencé li nga xam ne rek moom mooy liggéey bi. Bi ñu ñëwee nag, ñi ngi njëkk ci salle bi nekk file ci hôpital bi. Ci noonu nag, Pape Saer, ñi nga xam ne ñooy personnel bi fi nekk ànd ak délégation bi nga xam ne ñoo ñu teeru, muy ñuy liggéey file ci hôpital bi, waaye tamit ñi nga xam ne jamono ji ñi ngi ci mboolem service yi nga xam ne ñoo nekk file ci hôpital Cheikh Ahmadoul Khadim bi nekk file ci Touba, moo xam consultation bi la, moo xam bucco-dentaire bi la, moo xam pédiatrie, moo xam obstétrique gi, moo xam gynécologie, ñoom ñëpp jamono ji ñi ngi fi, muy personnel bi. Ñu ànd nag visiter fi ay barab yu bare bare yoo xam ne jamono ji ñi ngi fi. Loolu sax waral, Pape Saer, ñi nga xam ne ñooy taskati xibaar yi nga xam ne jamono ji ñi ngi leen indi fii ci hôpital Cheikh Ahmadoul Khadim bi, dañ leen a tas, maanaam ci boole tas leen, maanaam répartir leen ci mboolem rek service yi nekk fii ci biir hôpital bi. Su ko defee ku ci ne rek am pàcc goo jaar mën a visiter li nga xam ne rek moo fi am, ak itam li nga xam ne hôpital bi soxla nañ ko, ak itam biñ ko sanceeg léegi. Noonu ma la ko waxee, ren Tey di ci at ñu def ba xayma nan lañ fi jot a liggéey ak lan mooy seen i jafe-jafe ak nan la ñuy gis ne ni askan wi ñu ngi leen koy wut si li, maanaam ñi nga xam ne rek dañ leen di faral di référé ñuy jógee ci ay barab yu bëree bëri wut si hôpital Cheikh Ahmadoul Khadim bi nekk file ci Touba. Loolu yi nag waral jamono ji noonu ma la ko waxee, ñu ngi ci ay services yi noonu ma la ko waxee, moo xam orthopédie, moo xam oncologie, moo xam radiologie, laboratoire, banque de sang, yooyu yëpp jamono ji ñi nga xam ne ñooy taskatu xibaar yi ñu ngi koy visité. Fii may wax ak yow nag, Pape Saer, bu dee lu jëm ci wàllu rajo UCAB ak équipe bam bi mu àndal, ñu ngi leen indi fii li ki nga xam ne rek moom mooy urgence. Fii bi ñu fi ñëwee, ñu ngi fi fekk ki ko jiite muy médecin urgentiste bi di Seydou Nourou Seck, waaye tamit ki nga xam ne moom mooy Fatou Sy tamit di ki nga xam ne moo jiite médecine bi nga xam ne mooy médecine du travail, muy personnel bi nga xam ne ñooy liggéey ci hôpital bi, fi ñuy faju ak fi ñu leen di seetee. Jamono ji ñun ci équipe boobu la ñu nekk, ànd ko ki nga xam ne rek moom mooy Cheikh Amar jamono ji ak yenn ci ay taskati xibaar. Kon ñi ngi ci visite bi, Pape Saer, xam naa ko incha Allah jombul ne bu jeexee dina am point de presse boo xam ne fas nañ koo def ngir rek xam dëgg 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 liggéey bi biñ ko soseeg léegi muy at, ana fan la toll ak lan mooy seen jafe-jafe ak lan lañ ci war a yokk. Loolu lépp incha Allahu rabbi, Pape Saer, dinañ ci ñëw ak ci jotaay bi nga xam ne moom lañ fas yéene amal ci kanam, muy kàddu yu dafa fas yéene bawoo ci kilifa yi ñëw ci askan wi. Su ko defee journaliste yi taataan ko, ñu mën koo àggee auditeurs yi. Su ko defee ñu mën leen ko àggee, ñu mën ko àggee auditeurs yi déglu rajo UCAB FM, la rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kon mu nekkoon Mouhamadou Moustapha Ndiaye fii ci hôpital Cheikh Ahmadou Khadim bi nekk ci Touba, ànd koog Cheikh Amar ngir rajo UCAB FM.
Jaajëfal leen bu baax a baax, Cheikh Amar, Mouhamadou Moustapha Ndiaye, ñooñu nga xam ne ko ñooñu nekkal foofee ca hôpital Cheikh Ahmadou Khadim ci bés at mu njëkk bi nga xam ne ko ña nga koy màggal jamono ji, noonu ne ko Moustapha Ndiaye leerale. Incha Allahu rabbi, kàddu yi nga xam ne kon kilifa yi bëgg nañu ko fa yëkkati, danañu ci ànd ak yéen ci 103.5. 14 heures di 2 waxtu 38 simili moo boot ci kawam, xibaaru digg ba ci gi ñu wéyandi.
UCAB FM fii ci Touba Ndam.
103.5. 25 fan ci weeru kori, Serigne Mbacke Madina ñu koy fàttaliku, tax tey ji mbooloo mu takkoo takku nag teew fa lu jëm ci wàll ka bés bu ñu ngi koy fàttaliku. Loole nag tax ñi nga xam ne kon ñoom ñoo yore wàllu ko organisation ak taxawu ko màggal googee, ñoom nag ña nga ca li jëm ci wàllu ko liggéey ba ak lépp loo xam ne kon jëm na ci wàllu organisation ba. Kenn ci ñi nga xam ne kon ñoo jiite lu jëm ci wàllu ko taxawu ga doon Dame Tall mi nga xam ne moo yore lu jëm ci wàllu ko communication ba, jot na ca seq ak waxtaan Ndeye Awa Samb ci lu jëm ci wàllu ko màggalu Serigne Mbacke Madina gi nga xam ne kon ñu ngi koy amal jamono ji ñuy àddu. Ngeen di teewlu màggal gi naka lañu koy taxaw ak lépp itam loo xam ne kon jëm na ci wàllug taxaw gu ñoo ngi ko cay amal. Serigne Dame Tall mi nga xam ne moo yore wàllu ko communication ba ci màggalu ko Serigne Mbacke Madina, waxtaanu jot na koo séq ak Ndeye Awa Samb, jot naa dellusi ci ponk yu bëri, bokk na ca màggal gi ca taarix bi, waaye itam lu jëm ci wàllu ko taxaw gi naka la nu koy amale ak lépp lu aju na ca wàllu wu nu mel. Waxtaan wu Serigne Dame Tall séq na ko ak Ndeye Awa Samb jëm ci wàllu ko màggalu ko Serigne Mbacke Madina gu ñu ngi koy amal jamono ji. Serigne Dame Tall leeral yu amal na ko si ñu teewlu ko.
Di nuyu waa UCAB yëpp, te di nuyu Cheikh Amar ak sëñ Pape Saer Mbaye, jaarale ko ci mu jàllaleel ñu ko ba ci sëñ Mamor, muy rajo communautaire bu am solo nga xam ne maanaam Touba yëg na ne rajo UCAB ñëw na ak programme yu am solo yeeg yooyu. Tey ñu nekk fii nag ci kër Serigne Mbacke Madina, nekk ci ma Serigne Mbacke Madina di doomi Cheikh Mouhamadou Moustapha. Ñu nekk tey ci bis bu mu làqu woon, daje woon ak 25 fan ci weeru kori. Ñu am ndigal nag ci Serigne Cheikh mi nga xam ne moom mooy xalifaam, yàlla na fi yàgg te wér, ngir bis bi bu dellusee rek ñu fàttaliku ci jàng alxuraan ak lépp loo xam ne nit xam na ko ci lu baax, loo xam ne dana jariñ ku fi jóge, ñu nekk ci. Gis nga, yaa ngi gis daara yi ñu ngi jàng alxuraan, ñi mën a jàng xasida ñu ngi koy def, ñi mën a yor seen kurus ñu ngi koy def. Mooy bis bu rëy nag ci ñun, ndax ñun amuñu lu dul sëñ Mbacke Madina, mooy suñu bunt ci sëriñ bi. Kon bu bis bi ñëwee, li ñuy yëg mooy li nga xam ne moom la taalibe war a yëg digganteem ak sëriñam. Rawatina nag sëriñ Cheikh dafa ñuy wax ne ñu saa bu bis bi ñëwee mënuñu na ngeen ko gën a fonk te gën koo sellal. Bépp koo xam ne da ngay yëngu ci mbir mi, fa nga nekk na nga fexe ba mu sell, nga xam ne dara loo xam ne dañ ko ci boole muy ay mbóosóor amul, lépp dañ koy teg ci siraatal mustaqim. Te it Yàlla dimbale ñu nag ba ñi ko ŋànk ñëpp xam dëgg-dëggi yoonu murit, xam ak taalibe, ba pare nag doon ay jullit, ba pare ñu jàngal leen, yar leen.
Kon ndayaw loolu nga fekk nii ñu koy def.
Sëriñ Mbacke Madina, yan jikko nga gën a ràññee?
Waaw, sëñ Mbacke Madina moom ku ko tudd da nga tudd alxuraan, te yaakaar naa alxuraan moom maanaam dañ laa wax ne la saa boo dee jàng alxuraan mooy yow yaay ki gën a jege sunu borom. Sunu borom it aussi da lay soppal boppam. Yaakaar naa ku jege yàlla nag, yàlla sopp la it, boobu moom mënoo def lu dul makaarima axlaa bu mat sëkk ngay am. Waaw, loolu daal jikko yi bokkoon na ci tabe, maandu, bari yërmande, ba pare nag sax nag ci li ko yàlla santoon, ba pare nag am ak taalibe. Ndax boo nee sëñ Mbacke Madina faaw da nga tudd Cheikh Abdoul Ahad Mbacke, ndax yàlla moo leen boole woon. Xëy na mu nekk doom ci moom, nekk taalibe ci moom, waaye sëñ Abdou Lahad tamit doonoon ku ko teg fenn, ndax da daan wax ne maanaam sëñ su ma doon bind sama bopp ne sëñ Mbacke mii laay mel. Kon ku ne xam na ne sëñ Mbacke Madina ay jikkoom wax dëgg.
Màggal gi nan la demee?
Programme màggal gi, Ndeyawa 2 fan lay doon, ndax ci lënd bi démb amaloon nañ benn ziar fële ci 30 bi, 30 suñu Cheikh Bombal ci kanamu suñu Cheikh, ndax mooy xalifa sëñ Mbacke Madina. Njaboot bi yëpp lan daje woon, gën a feddal seen laxasaay, gën a feddal seenu jaayante ak seenu taalibe. Sëriñ bi it baaxoon na at mu ne su ziar bi ñëwee lam ñuy digal mooy da ngeen nekk ci ndigali yàlla yi te bàyyi te bul leen gis ci tere mi te bu leen naagu, waaye ne na ngeen rafet njort te bañ a ñaaw njort. Ne rafet njort mooy nekk ci li la yàlla digal ba pare di yaakaar ëllëg lu baax. Ñaaw njort mooy nekk ci safaan bi, nekk ci loo xam ne ku la ca fekk xam ne du nii, ba pare bu ëllëgee ngay yaakaar lu baax. Nee na loolu ak waru la. Nee na bu sëriñ bi jëmee penk nga jëm soowu, loolu ak waru la ba tey. Nan gëstu sëriñ bi, xam kan mooy sëriñ bi, nekk ci li mu bëggoon ñu nekk ci. Bu ko defee ci suba si gis nga, maanaam ci guddi gi démb ci altine ji àndoon nañ ak sëri sëñ Mbacke Madina yi conférence bi. Fii lan presque fii lan fanaan ci conférence bi. Sëñ Sam Bousso moo ko doon def ak sëñ Mbacke Abdourahmane, muy conférence bu am solo boo xam ne ku ko déglu yàlla mën naa def nga jariñu ci. Bi nu xëyee it xëy nañ ci jàng alxuraan, donte santaane woon nañ ci daara yi ba weer wi teroo rek ci njàngum alxuraan, ba yàlla dogal na ñoo ngi nii di jot kaamil yi, ku ne yaa ngi naan jàng naa nangami kaamil, jagleel ko sëñ Mbacke Madina. Yàlla bi nu xëyee it ñu ngi ci njàngum alxuraan mi. Ci kanam tuuti danañ amal benn table ronde boo xam ne ay borom xam-xam ñoo koy seq. Bu nu ci jógee wéyal njàngum alxuraan mi ba tàkkusaan, daal di waajal guddi gi nag. Guddi gi it ni nu ko baaxoo mooy sëñ Mbacke Madina daf daan takk ndiggam di jàngal Cheikh Mouhamadul Moustapha xasida. Loolu la ko yàlla fayee nag ba tey son ndayaw guddi gi boo fi ñëwee da nga xam ne sëñ Mbacke Madina yàlla fay na ko ci jàngam, ndax ay jàngkat xasida maanaam 30 minutes 30 minutes ba bët set te jàngkat yi du jeex. Noonu daal lan ko fanaanee. Fii nag yàlla dafa dogal suñu sëriñ moom daf ñuy wax ne cérémonie bi moom du ko jar. Waaw, lépp loo xam ne daal njàngalem diine la, jàng alquran, jàng xasida, istixfaar, salaatu ala nabi, loolu la ñu wax ne dañ ko wéyal ak bernde bi te bàyyi cérémonie bi, ndax kilifa yi xëy na kilifa yi moom danañ ñëw, waaye nag ku ñëw dañ lay yóbbu ci sëriñ bi rek mu waxtaan ak yow.
Loolu doon leeral yu Serigne Dame Tall yore communication màggalu Serigne Mbacke Madina gu jamono ji ñu ngi koy amal, doon ko leeral lu jëm ci wàllug bés bi, waaye itam nanga ko lañu koy taxawoo. Loolee la doon gaaral Ndeye Awa Samb ma demoon doon waxtaan ak moom. Mbokk yi ngeen ni ñu topp ba tey ci xibaaru digg bëccëg gi ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci ndaam. Dañuy dem ca Sadio, foofee nag Sidi Ndiaye ma fa nekkoon jaraaf, moom nag moo fa woote woon ndaje ñu dara jaale ko ministre Gallo Ba. Seen jubluwaay mooy ne dooleel président Macky Sall lu bëgg. Moom nag Sidi Ndiaye potoxlu na ca jotaay bu amal nañu ko fa ba mu fa nekkee maire la mu fa jot a def. Kàddu yi fesal na ko ca Sidi Ndiaye nekkoon ay jamono maire Sadio, ñu teelu ko.
Man dama fee nekk 15 ans, nekk ci opposition bi, ànd ak sama mag Lamine Top, président Ablaye Wade nekk fi, ñu contre ko. 15 ans li fi Ablaye li mu fi nekk lépp ànd ñu ak moom presque. Mu jóge fi bàyyi ma fi, ma nekk fi 5 ans laa fi nekk. Man bi mu demee ma ne ko honorable Lamine, mu ne ah, ma ne ko man de damay dem andi ak le président Macky Sall. Munu ma jox naa la ci ndigal. Waa Sadio gi d'accord ci ñu dem ànd ak moom. 5 ans yi ma fi def, maire yaa ngi nii déglu, inauguré naa fi 5 forages, 85 kilomètres adduction d'eau, 212 borne fontaine yoo xam ne kër gu ci ne yóbbu nañ la sa borne fontaine. Defal ñu benn brigade gendarmerie, ñaari commune nga def brigade Taïf, mais yemoon na ci. Da ngay dem ko arrondissement yoo xam ni dañuy mat, dañuy xumb torop te benn brigade nga ñu dolliwaat, ñëwaat Sadio dolli ñu defal ñu fi benn brigade. Ñu waxati ambulance yi, mu jox ñu ambulance boo xam ne day jël plus de 60 millions. Ñu ne président yamul foofu, électrification au temps maire yi xam nañ ci lu jafe trop village yi, mu fob sept villages électrifié ñu ko, jaarale ko ci PUDC. Kon léegi loolu bu ko defee, wax dëgg Yàlla am war nañoo taxawaat, xoolaat suñu bopp, sargalaat suñu bopp, sargal waa Sadio gii tey ñoo waroon a taxaw. Amul ëpp man li may wax, bàyyiwuma maire, bàyyiwuma keneen, waaye nag nañu xam ni duñu ay ennemi, ay adversaire la ñu. Le maire bi fi nekk actuel du sama ennemi, du seen ennemi, suñu ay adversaire la ñu. Dañoo am lu ñu gëm, gëm nañu ni Ousmane Sonko la ñu yaakaar mën na defal, te je pense que ni woowu waar moom yam na yoon wuñ topp la ba fa mu yam. La tas mooy da ngay wàññi ko waaru Ousmane Sonko xalabuma, ndax man samay politique nag bëggumay xalab, bëggumay def kenn, waaye Yàlla def yoon wi nga xam ne topp ko pour Ousmane Sonko mën a defar Sénégal gi, woo yoon moom freiné na. Te nag kenn tegu ko ko, Yàlla mi nga xam ne mooy tege moo ko ko teg ak ay jëfam. Kon nag la may wax mooy, monsieur le maire, ñi nga xam ne ñi ngi biir Sadio, ñi fi nekk te bëgg ñu développer Sadio, Sadio mënuñu ko développer sans que ñu ànd ak pouvoir. Sadio mënuñu ko développer ak opposition, mëntu nekk. Ndaxte lii ma leen limal tey jógewul fenn, lépp président de la République moo ñu ci jàppale, moo ñu ko defal. Bi may wax sax bàyyi naa leen, ndax am na léegi dëkk bi yëpp tey foo dugg ay toilettes lañ. Kër goo fi dugg am na douche, ah goo fi dugg rek dañ naan la douche, mais douche Macky Sall la. Dañoo waroon naan douche Macky Sall yaa ngi nii. Am na loo xam ne ñu bari jaar nañ ci. Lampe yi tey, lampe yi ngeen gis muy tàkk Sadio foo jaar mu leer, mais loolu président Macky Sall ba mu koy wax ñu bari dañ ñoo naa daf ñuy nax rek, loolu mëntu nekk. Ndax commune yi ne ci Sénégal nan ngay defee commune bu nekk nga jox ko ay lampe, waxu mën nga ñëw jox ko 200 lampes ADR. Kon dama ni loola rek su fi président yamoon, ñun waa Sadio dañoo war a taxaw di ko tàcc. Parce que nag damay wax ni sama papa de daana ma wax ne ma nit day boo soxlaa ci moom 10 mu defal la juróom, da nga koy sant nag ca juróom ya, taxaw juróom yi ci des nga ñaan ko ca lu mu la ca mën a def mu defal la ko. Parce que nag ndar xëyul sotti, ah on a un problème enclavement la Sadio am. Commune bu toll ni Sadio amul benn yoon bu fi dugg si, loolu problème la. Mais loolu wax nañ ko président ba mu dugg ci noppam, xam na ko. Président bu fi mas a jaar lim ñu wax kenn mësuñu ko wax, yoon bi maa ngi ci, dinaa ko liggéey, te loolu du ma ci sori, ndax kat tungu ni du teew ñuy nataal. Ñii duñu toog jóge ci président de la République war a nettali, dañuy toog ñu déglu leen. Kon kay li ma leen di wax ni je ne veux pas être long, bëgguma guddal, guddal naa ba pare. Di sant sama baay yu mel nii tey. Kii baay Birama la, defe naa ne bu doon ko xamul mook suñu baay ñoo daan ànd ak ñun ci xeex bi. Lii muy def ni fi ma tey deretam a ngi daw. Kon nag ñii ñooñu tax ñun duñu mës a arrière, duñu mës a yox yox yi.
Loolu doon kàddu yi Sidi Ndiaye, nekkoon ay jamono maire Sadio, ci ndajeem sargal président Macky Sall bu doon noonu ko fa amal. Ñu ngi ko dara jaale woon nag ministre Gallo Ba. Moom Gallo Ba dig na leen fa ak jàppale ginnaaw bu mu ne jokkoo na ak njiitu réew mi ci rawatina nag wàllum jiw ak leen ci yitte yoo xam ne kon ñoom ñooñi fesal nañu ko fa. Moom Gallo Ba ne nag lanu bëgg rek mooy tegal loxo ci département bu Mbacké. Gallo Ba foofee ca Sadio, ay kàddoom ñu teewlu ko.
Dina wax ne sunu xel dal na, sunu xol sedd na ci le maire Sidi Ndiaye. Bërki démb la ma président de la République Macky Sall recevoir diggante 11h ak midi. Ma waxtaan ak moom ci lu bari lu jëm ci département Mbacké. Ma ne ko it dañoo bëgg, monsieur le président de la République, ñu dooleel le maire Sidi Ndiaye. Li may wax ni lu leer nañu lay wax. Bërki démb ci 11h laa toog ak président de la République, audience, waxtaan ak moom, ne ko dañoo bëgg le maire Sidi Ndiaye jàmbaar la, Am na taxawaay, am na mbooloo, amante nag waa Sadio. Dañoo bëgg nga jàppale ko, dooleel ko, ndax ku nekk ci ñun xam na élection yi ñu demoon, ndax lii maire bu nekkutul maire am lii ci mbooloo, am lii ci ay relation. Boo wooyee maire yi ñëw, boo wooyee ministre yi ñëw, boo wooyee député yi ñëw, ku mel noonu dañ ko war a jàppale, taxawu ko. Te loolu président de la République dégg na ko, te am naa yaakaar dina ko def. Ma ne ko it dañoo bëgg a gagner département Mbacké. Département Mbacké nag kenn mënu koo wax te boole woon ci Sadio. Sadio, c'est la troisième commune du département de Mbacké. Bu ñu bëggee reconquérir le département de Mbacké, dañoo bëgg président de la République nga defal ñu la route Taïf jëm Sadio, bu mën a yegg sax ba Gassane mu àgg fi. Loolu mu ne dégg naa ko ci saase la woo le DG de l'AGEROUTE Ibrahima Ndiaye, jox ko ci ndigal, te am naa yaakaar avant may jël kàddu woo naa ko sànq téléphone, mu ne ma dina def ay pexe ba ñu defaraat la route, ba ñu defar la route Sadio Taïf. Man nag samay wax damay wax lu leer nañ, ndax dama bëgg ëllëg ma ñëw fii Sadio daagu jaar fu ma neex. Damaa bëgg it li may wax, je parle sous le contrôle du président de la République Macky Sall. Sañ maa wax loo président de la République lu mu waxut. Ma ne ko it jigéen ñi Sadio dañoo mobilisé wu. Dama bëgg président ñu jàppale waa Sadio bu baax, gën a jàppale jigéen ñi. Jigéen ñi nag président yoon leen 1 million ngeen jàpp ci jigéen ci seen organisation bi. Président may leen 1 million, ma indil leen ko, may jox leen ko ba pare, man tamit naa leen tegal 1 million jàppale leen ko, ndax dañoo bëgg loolu. Président da ne daa bëgg nuyoo ko waa Sadio, waaye moom dina fi yebalaat boppam, dina fi yeblewaat, gën a taxaw waa Sadio, gën a jàppale xale Sadio. Xale Sadio nag na seen xel dal bu baax, ndax dañoo fas yéene ñun jàppale xale département Mbacké yëpp. Président Macky Sall lim dénk Gallo Ba maire Mbacké, da koo dénk département Mbacké, da koo dénk xale yu Mbacké, département bi yëpp. Kon nag dañoo fas yéene ànd ko ak yéen, liggéey ko ak yéen ba incha Allah li ngeen bëgg di ko séentu ci département bi ak si seen ay responsable yëpp, Yàlla jàppale ba ngeen gis lépp. Sadio nag dañoo juum, loolu mooy dëgg. Li daloon waa Mbacké en 2014 moo dal waa Sadio en 2022, ndax boo tànnee koo xamante ne nii àndul ak pouvoir, amul ay relation, amul taxawaay bi, li nga bëgg sa dëkk da ngay sonn waaye doo ko am. Mbacké toog nañ 7 at, mën naa ne amuñu dara. Mbacké la fa commencé amagus néew, ñoo ko fa commencé indi te yàggagut. Dañoo fas yéene incha Allah indi fa tali yi, indi projet yi nga xamante ne moom le président def ci Sénégal yëpp, ñu xeex ba ak si département Mbacké ak si commune Mbacké également, mais également àgg ci le monde rural, ndax le monde rural ñi nga xamante ne ñoo nekk ci àll bi ay jàmbaar lañu. Bañ jàppee président de la République Macky Sall ba tey jii bàyyi wuñ ko, ànd ak moom ànd bu mat sëkk ak ànd bu rafet. Kon nag leneen li mooy wax nañ sànq wàllu tracteur ak wàllu semence. Avant may jël kàddu laa woo seen doom, seen xarit, le ministre Aly Ngouille Ndiaye. Mu ne ma man li ma bëgg sax damaa bëgg xëccoo yow ak Sadio, ndax waa Sadio, Sadio daa bokk ci commune Linguère la bokk. Ma ne ko loolu nag dina la neex, Sadio ci ñun la bokk, dañuy namoo waa Sadio, ndax waa Sadio dañuy sagal, dañoo xam ni ñu baax lañ, ni ñu am kóllëre lañ, ni ñu wóor lañu. Mu ne ma tracteur yi ñëw ci réew mi, département de Mbacké ñoo ci nar a ëppale, te kon waa Sadio dañ jot seen wàll. Loolu ministre agriculture Aly Ngouille Ndiaye ba ma wax ne naa ko wax. Te it jàpp naa ne incha Allah bu ci àggee ci wàllu semence yi, dinaa ko dox ak le maire Sidi Ndiaye pour li ngeen bëgg ci wàllu semence wala ci wàllu tracteur wala ci wàllu yooyu yëpp, ay jumtukaay dina ñëw Sadio incha Allah, jàppale ci bu baax a baax.
Radio 103.5.
UCAB FM.
103.5, rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Bu ñu jógee Sadio, dañuy dem ca Caaxar. Foofee nag, ka fa nekkoon jaraaf, Mathioro Fall, moo fa sumb ay ndaje yoo xam ne weer wu jot la koy def, moom ak ay ñi mu faral ci wàllum politique. Moom ma fa nekkoon maire nag di def ak taxaw seetlu ci wàllu taxawaay ba. Moustapha Ndiaye ci ay leeral.
Gannaaw ba ñu ko jëlee ci bopp bokk moomeel bu commune bu Caxar, docteur Mathioro Fall di amal ay ndaje yu daf koy def weer wu ne ngir ñaax ak a soññu ay militant.
Ci suñu plan d'action bi nga xamante ne ñu ngi koy exécuter, di organiser ay rencontres mensuelles yoo xamante ne dafay tourner. Tey nag ñu daje ci responsable bi nga xamante ne moo di Fatou Ngom bu Jokkul. Bii ndaje nag nekk sixième ndaje boo xamante ne nii ñu ngi koy daje ginnaaw bi Yàlla defee la gën ñu jóge ci boppu conseil municipal bu Caxar. Di wax ne rek depuis lors aussi ñu ngi continuer suñuy activité di ko mëne, ñuy def évaluation ndaje.
Ci juróom benneelu yoon gi ñu nekkoon nag ci dëkk bi la di Jokkul, moom mi le di feddali kóllëreem ak ay militant.
Ginnaaw loolu ñu ngi sant bu baax responsable yi nga xam ne yépp ñoom ñoo ànd ak ñun, di leen sant, di leen gërëm ndax seen taxawaay. Ñu gis ne depuis ñu nekkatul ci conseil municipal bi, responsable yi nga xamante ne ñoo àndoon ak ñun ba léegi nii, depuis boobu ba léegi amul benn responsable boo xamante ne nii génn nga ci ànd bi. Kon ñooñu dañ leen di sant bu baax a baax a baax ci seen pas-pas, ci seen taxawaay ak ci seen engagement. Ñu ngi continuer également di waxtaan ak ñoom, di feddali ay kóllëre ak ñoom, ndax loolu moo waral ndaje yooyu nga xamante ne nii ñu ngi koy def, mu nekk ay ndaje yu tourné ci village bi.
Bu dee lu jëm ci wàllu dëkk beeg doxalin wi, mi ngi xamle it ne saa su ne mi ngi ciy bàyyi xel.
Di wax rek ne ñu ngi continuer activité yi. Lépp loo xamante ne nii itam mu ngi fi xew, ñu ngi koy jàngat, ñu ngi ciy amay taxawaay, ndax loolu mooy li nga xamante ne moom moo ñu animé woon, muy lépp loo xamante ne développement la ci commune Thiakhar wala ci département Bambey sax wala ci Sénégal, duñu noppi di ca yëngatu ngir engagement boo xamante ne dañu koo jëloon, muy un engagement ferme envers nos populations. Di leen wax ne taxawaay bañ amoon démb ak bërki démb, taxawaay boobu bu ko raw lañ am. Engagement boobu rek moo mën a jëme Thiakhar fii nga xamante ne fa lañ ko bëgg a jëm.
Ndaje gi ñu doon amal ci dëkk bi la di Jokkul di juróom benneelu yoon gi dajale woon ay kilifa diine, ñenn ci chef de village yi ak ñi jiite jigéen ñi nekk file ci Jokkul Caxar. Mouhamadou Moustapha Ndiaye pour la rajo UCAB FM.
Jaajëfal ko bu baax a baax Mouhamadou Moustapha Ndiaye foofe ca Caaxar, waaye sax moom la ñuy àndalaat ni nu ko baaxoo talaata bu jot ganu bés bi. Tey moom Mouhamadou Moustapha Ndiaye moom ma ngay dalal chef de village bu dëkk bi di Ceytu, gox la bu ma nga nekk ca département bu Bambey, ca arrondissement bu Baba Garage, ci commune Dinguiraye la bokk. Kamo cay seqal waxtaan nag doon Serigne Cekumba Diop, moom mooy chef de village bu Ceytu. Waxtaanam ak Moustapha Ndiaye ñu teewlu.
Ganuk UCAB.
UCAB FM.
103.5.
Talaata bu jot ak Moustapha Ndiaye.
Sëñ Cekumba Diop, ñi ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Momadou Moustapha.
Sëñ Cekumba Diop, yaay chef de village su dëkk bi la di Ceytu, ndax mën nga ñoo ñëwaatal ci dëkk bi la di Ceytu fu mu ne?
Waaw, maa nekk chef de village su Ceytu, ñu gën maa xam ci Cekumba Diop. Ceytu nag mi ngi nekk ci région de Diourbel, département Bambey, arrondissement Baba Garage, commune de Dinguiraye.
Tur wi la di Ceytu fu mu jógee?
Ceytu fu turu jóge, Amari Ngoone Ndeela bi mu faloo buurub Kajoor ak Bawol, comme yaa yilif Kajoor ak Bawol te mooy buurub Kajoor ak Bawol, moom la Yàlla dogal mu wëlbatiku woon di ku ñuy wax Ngoone Dégeen Kodd. Ngoone Dégeen Kodd nag, bi nga xamee ni bii ni Yàlla dogal na Amari Ngoone takk ko, dafa wax ni dama bëgg Amari, dama bëgg Ngoone Dégeen Kodd mii, dama koo takk te bëgg koo def ab lingeer, ndax ku mos a falu buurub Kajoor ak Bawol, sëb jigéen ngay def ab lingeer, waaye man Ngoone Dégeen Kodd mii ma takk moom laay def ab lingeer. Léegi nag man maay buurub Kajoor ak Bawol, waaye dama bëgg boo jógee Kajoor jëm Bawal dama fiy wàcc, su ma jógee Bawal jëm Kajoor it dama fiy wàcc. Léegi nag ñu wëlbatiku, bi ñu ko ko mayee nag mu wëlbatiku daal di koy fal ab lingeer, ñu di ko wax lingeer Ngoone Dégeen Kodd, waaye Ngoone Dégeen Kodd la tuddal.
Ceytu dëkk bi biñ ko soseeg léegi yàgg na.
Biñ sancee fii nga xam ne bii nii fi la Yàlla dogal mun suul fi Seex Anta Diop day, biñ ko sancee léegi war naa nekk 100 at. Waaye nag fekk na boo dañu fee toxoo ca gent ba ñëw fii, ndax Mama Samba Saasum mi nga xamee ni bii mooy mu jur way juru Seex Anta, moom la Yàlla dogaloon mu ñëw sanc fii, jóge Kokki. Bi mu jógee Kokki ñëw sanc fii nag, benn doon koo xamante bii moom la Yàlla dogal mu jàng alxuraan, Te ñun sunu maam yi, ñun ñii ceddo lañu woon fa ñu nekkoon ca gent ba, mu bëgg leen a tuubal, bëgg leen a naxanteeg ñoom ba ñëw fekk ci ko fii. Ci noonu la naxante woon ak ñoom ba jële leen ca gent ba indi leen fii nu nekk tey, nga xam ne fi la ñu denc Seex Anta. Kon Maam Masamba Saasum moom moo sanc fii, waaye nag diggante suuf seeg ndox mi yëpp ci Ceytu rek la bokk.
Sëñ Cekumba, ñu bëggoon nga ñëwaatal ñu ci ñenn ci ay chef de village yu mas a yor dëkk bi di Ceytu.
Ceytu day, sama baay bu ñuy wax Ousmane Diop mos na koo yor. Sama maam bi ñaa Ousmane Diop, sama baay yor na ko. Ki nga xam ne mooy sama taawu baay yor na ko. Maam Mor yor na ko. Tey jii man mi nga xam ne bii maa ci mujj, maa di Cekumba Diop. Kon ñetti chef de village xam naa ko fi ba ñeent ak Moussa. Maam Ousmane Diop yor na ko, Modou Dieng Tanor yor na ko, Maam Moussa Gningue yor na ko, Ousmane Diop yor na ko, Xayar Diop yor na ko, Anta yor na ko, ma yor ko.
Ndax mën nañoo xam askan wi yeewoo ci Ceytu?
Waaw, Ceytu de askan wi fi nekk, dinaa mën a wax ni li ci ëpp doole lépp olof lañu. Tey jii nag comme Yàlla dogal na dem nañoo dem a dem a dem ba Yàlla àtt na jamono soppeeku na. Léegi suñu doom yi nga xam ne bii dañoo nekk fii te Yàlla dogal ñu nekk Dakar, léegi ñu ngi fi andi ay doom, ñu ngi fi andi ay soxna yoo xamante bii ñii ay séeréer la ñu doon, ñii doon ay pël, parce que comme ñoom jël nañ jabar mu ñëw, ñii di pël, ñii di séeréer, buñ ñëwee dañuy jaxasoo ak ñun wolof yi. Kon danaa mën a wax ni léegi jaxasoo nañu, waaye nag wolof daal moo fi ëppan doole ci biir cosaan bu njëkk.
Ñi yeewoo ci dëkk bi, seenub liggéey ci lan lañu ko jëmale?
Ñu yeewoo ci dëkk bi dinañu sàmm, dinañu béy. Ci ëpp doole suñu doom yi ay chauffeur taxi la ñu ñëwee Dakar. Li ci des it moo di ñi nga xam ne bii mooy jigéen ñi nga xam ne bii dañu fee nekk, bëgg nag di béy mbéyam noor, di yaxantu. Loolu de moom mooy li nga xam ne bii moo fi ëpp ci li fi nekk ci Ceytu, te ñuy wut lu ñu mën a liggéeye.
Yéen a ngeek ay marché luuma, maanaam ay marché hebdomadaire dafa am ci dëkk bi?
Dëkk bi nag bëgg nañu marché, waaye amaguñu marché. Waaye xam nga dëkk bu toll ni Ceytu, nga xamante bii ni sooy boo ma wax ni 100 buntu kër la, carré yi nekk 200 carré ak 20, bu ñu demee ba benn marché amu fa, lu dañuy dem ci marché yi jël di andi. Bu ñu sañoon daal dëkk bi dina am marché boo xamante bii ni fu waay mën a jógee war a ñëw Ceytu, war fee mën a demee marché.
Yéen a ngeek ay barabu fajukaay?
Waaw, am nañu dispensaire, te dispensaire bi xaw na sooxe tuuti nag, ndax infirmier bu fi toog sérieusement mënuñu koo am. Ndax sooy boo ma ne ba ñu gëjee am infirmier ak léegi war naa nekk ci fi nekk nii 3 at a ngi amuñu ko. Fi nekk ni Ceytu sage-femme la ñu ab d'état boo xamante bi moo yor diggante lii pajum paj mépp moo ko yor. Xam nga bu fekkee ni bii ni sage-femme dafa war a am médecin, infirmier war a am, bu infirmier amul sage-femme bi moo yor paj mépp.
Ay barabu jàngukaay nu mu demee ci dëkk bi?
Place jàngukaay am nañu école boo xamante bi six classes la, waaye am nañu daara yoo xamante bi daara alxuraan la yoo xamante bi ni sooy boo mën a daara alxuraan 200 xele nga ca. Fii nga xam ne bii ni mooy école français bi itam xam naa dafa nekk ci war naa mat 300 nit ay élèves.
Seen digg ak yeneen dëkk yi yomb naa ñëw Ceytu?
Waaw, su yomb naa ñëw, ndax bu fekkee ni da ngaa jógee Touba, boo wàccee Bambey, première station bi ngay njëkk a jot rek jàddal à droite. Boo jàddee à droite, tali boobu nga xam ne moom nga jàddee à droite, moom ngay daw ba taxaw fi barabu Cheikh Anta di Ceytu. Bu fekkee ni bi da ngaa jógee Dakar, da ngay romb foofu ñëw ba ci station bu mujj bi, noonu ngay jàddee wëlbatiku ci sa loxo à gauche, wëlbatiku continuer goudron boobu mooy ñëw ba ci barabu Cheikh Anta fii ci Ceytu.
Nu ndox meeg courant bi demee ci Ceytu?
Waaw, am nañu forage, mi ngi fonctionné. Forage beneen boo xamante ni dëgër nañ it, comme suñu ndox dafa xaw a naqari, beneen forage boobu xëccal nañu ay tuyau ba mu dugg si ci dëkk bi, ñu di ci naan, di ci def li ñu bëgg, boole koog suñu forage bi nga xam ne moo fi nekk, moom la ñu boole te ci la ñuy jëfandiku.
Sëñ Cekumba Diop, rédaction bu rajo UCAB FM mi ngi lay sant.
Mamadou Moustapha Ndiaye, yow itam ñu ngi lay sant, di sant sëñ Mor Mbacke mi nga xam ne moo def rajo boobu. Askan bi yëpp ñu ngi koy sant. Sant bi nag mooy lu mel ni noonu, sëñ Mamour Mbacke xam nañu wuti ci lu mu am, askan wi moo tax mu di ko def. Waa Ceytu ak population bi yëpp di commune de Dinguiraye ñu ngi koy sant bu baax, ndax ñun amulu tub taalibe te sëñ Tuubaa.
Ñuy fàttali ne yaay chef de village su dëkk bi la di Ceytu. Ceytu nag ci noonu yi nga ko waxee di ab dëkk bu nekk ci département bu Bambey, commune bu Dinguiraye, arrondissement bu Baba Garage. Ñi ngi lay sant di la gërëm, yéen it ñu leen di sant di leen gërëm, di leen dig daje incha allahu rabbi ci beneen talaata ci beneen village.
Ak it ci beneen chef de village. Jërë ngeen jëf.
Ganuk UCAB.
UCAB FM.
103.5.
Talaata bu jot ak Moustapha Ndiaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Moustapha Ndiaye, ñu sant ko gërëm ko, yéen itam mbokk yi ñu leen di jaajëfal. Loolee mooy li fi ruusoon ci ay xibaar ñu leen ko doon jot. Laata ñuy tàggoo, ñu fàttali leen la ca gënoon a fës.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
La gënoon a fës ci xibaar yi, hôpital Cheikh Ahmadoul Khadim di màggal atam mu njëkk ni ki tey ji, tax nag ñu woo taskatu xibaar yeeg ñenn ci ay kilifa ngir rek nemmee ko leen ci bërëb ya jot nañu faa dem. Jot ngeen a teewlu leeral yi nga xam ne Moustapha Ndiaye ak Cheikh Amar ma ñu fa teewal jot nañu ko jot li rek en direct. Incha Allah rabbi lan fay ruuse ci ay kaddu dana noonu ci dellusiwaat ci sunu yeneen jotaay ak xibaar. Màggalu Serigne Mbacke Madina tey ji kon lañu koy amal, tax nag mbooloo mu takku ña nga ca kër ga. Lu jëm ci wàllu màggal gi, taarix bi ak itam taxawaay ba nanu koy màggalee, Serigne Dame Tall yore wàllu communication ba jot na caa waxtaan waxtaanu yaa ak Ndeye Awa Samb Gueye. Jot ngeen a teewlu la nga xam ne kon seq nañu ko ci waxtaan ci biir jotaay ak xibaar yi. Sidi Ndiaye nekkoon fi ay jamono jaraafi Sadio, moom nag moo woote woon ndaje sargal président Macky Sall lanu ko duppee. Gallo Ba di ministre lanu ko dara jaale woon. Ndaje lanu mu Sidi Ndiaye jot na caa dellusiwaat ca la nga xam ne kon jot na koo liggéey foofee ca Sadio. Ministre Gallo Ba itam dalal seen xel ne nag jokkoon na ak li kii di njiitu réew mi, waxtaan ak moom ci yitte waa Sadio, rawatina nag lu jëm ci wàllug mbay mi ngir jàppaleen ci wàllug jumtuwaay. Jot ngeen teewlu seen ay kàddu ci biir jotaay ak xibaar yi. Wax na itam jëm ci Mathioro Fall ma nekkoon ay jamono meeru ko Caxar, moom nag weer wu jot muy woote waxtaan ay ñoñam. Moustapha Ndiaye moo ñu doon leeral. Moom Moustapha Ndiaye moom sax itam la ñu jeexale jotaay xibaar yi, waxtaan wu doon nu ko séq ganam mu doon ganuk bés bi, doon Serigne Thieb Koumba Diop, may chef de village bu Ceytu, gox la bu ma nga nekk ca commune bu Dinguiraye, ci arrondissement Baba Garage, département bu Bambey. Waxtaanu séq nañu ko doon li këmmal jotaay bi. Sant ñëpp, gërëm ñëpp. Pape Sayer Mbaye moo fare woon ci àddukaay bi, machine bi Cheikh Bey, yéen askanu ci déglu bi. Rajo UCAB 103.5 di 103.5 ngeen koy déglu ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net wala www.sunfm.com. Di leen jaajëfal, di leen joxaat daje ci kàttanu borom bi guddi ci sunu xibaar yi 16h30, seen émission Code de la route Serigne Fallou. Bu noppee abal toogu gi moom Pape Seck, waa li ci kër gi Oustaz Ndongo Mbaye ak waa kër gi. Di leen jaajëfal, bàyyi leen ak sunay programme rajo bi, waxtaanu Serigne Sam Mbaye, télé bi, yeneen ci ay programme. Buur laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla defal kenn dalu jàmm. Jërë ngeen jëfati mbokk yi.